SICAP SA, société immobilière du Cap-Vert, ak Sénélec, société nationale d'électricité du Sénégal, ñoo leen di may li ci yéenekaay.
Dali na jàmm, ñoo ànd xëy yéen kaay ñu xëyandoo. Yéen kaay gi di Rewmi Quotidien xëy dañu xibaar naan ñu premier ministre bu Sénégal di Ousmane Sonko ma ngi ci ay tournée ci dindu Afrique. Ginnaaw Côte d'Ivoire, Guinée Conakry, Ousmane Sonko taañaa ñal na teere ji ca diwaanu Sierra Leone. Ousmane Sonko ca Guinée Conakry ak kaddu yi nga xam ne yëkkati na ko fa, Rewmi Quotidien xëy di ñu ko jottali. Daan nay wax ne Guinéen yi nga xam ne ñoo nekk ci réewum Sénégal dañu leen a jàppee comme ñu nekk ci seenum réew. Ousmane Sonko ñaawlu na bu baax a baax kaddu yu mbañeel ak kaddu yu een yi nga xam ne ñenn ci askanu Sénégal ñoo ngi ko yëkkati di ko jëmale ci Guinéen yi nga xam ne ñoo nekk ci réew mi. Loolee Ousmane Sonko rafetlu wu ko te ñaawlu na ko ca diwaanu Guinée Conakry. Ousmane Sonko nee na ñaari réew yi benn lañu. Waaye nag journal bi di Rewmi Quotidien xëy duñu xibaar naan ñu Ousmane Sonko ka tournée yi nga xam ne jamono ji ci la nekk ci dindu Afrique, la ko wund ak la ko saba bokk na ci gën a rataxal Sénégal ak réew yu nekk ci dindu Afrique. Journal bi di Le Soleil xëy duñu xibaar naan ñu Ousmane Sonko wax na ay dëggam ci discours mbañeel yi nga xam ne ñenn ñoo ngi ko yëkkatee, maanaam di ko jëmale ci Guinéen yi. Le Soleil yéen kaay yokk suna premier ministre bu Sénégal waxtaan na waxtaan wu yaato yaato ak général Mamady Doumbouya. Yéen kaay gi de Le Quotidien xëy duñu xibaar naan ñu Ousmane Sonko nag ba mu demee ca diwaanu Côte d'Ivoire, ginnaaw bi mu gisante ak Alassane Dramane Ouattara, Ousmane Sonko dafa dem gisante ak Laurent Gbagbo. Gisante gi Ousmane Sonko gisante ak Laurent Gbagbo, loole nag neexul ki nga xam ne mooy Alassane Dramane Ouattara, maanaam kontaanu ci. Bu ñu sukkandikoo ci journal bi de Le Quotidien, yéen kaay gi di Sud Quotidien ñu xëy fekk fa Thierno Alassane Sall wax na ci bor bi nga xam ne jamono ji maanaam Sénégal amee na ko. Diggante mai 2024 ak mai 2025, Sénégal leb na lu toll ci 1694 ci ay milliards ci marché régional bu UEMOA. Bu ñu sukkandikoo ci Thierno Alassane Sall, nee na Sénégal jamono ci maanaam bor bi nga xam ne moo gàll ci aw ndoddam, mbir ma ma ngay jéggi dayoo. Journal bi di Source A xëy duñu xibaar naan ñu Rassemblement islamique du Sénégal ñoom nag jamono ji mer nañ ba mara détaillé ci kàddu yi nga xam ne colonel Maïssa Sélé Ndiaye yëkkati na ko jëm ci wàllum jihadiste yi. Ñoom waa Rassemblement islamique du Sénégal ñoom nag nee nañu financement yi nga xam ne colonel Maïssa Sélé Ndiaye wax na ko mu jóge ci ay réseau criminel, loolu nag bu dee am na ci ay firnde daf ko war a teg ci taabal ji. Kuréel gi ñoom li ñuy sàkko mooy procureur bi autosaisir ci mbir mi, ndax kàddu yi nga xam ne général Maïssa Sélé Ndiaye yëkkati na ko, ñoom nee nañu kàddu yu doy waar a doy waar la. Journal bi di Rewmi Quotidien ñu xëy fekk fa Ibrahima Lissa Faye, moom ab tas ko do xabaar la, bind na njiitu réewum Sénégal di président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak premier ministre bu Sénégal di Ousmane Sonko, wax leen jafe-jafe yeeg catastrophe bi nga xam ne jamono ci moo am ci ëttu taskatu xabaar yeeg liggéeykat yi nga xam ne ñoo ngi dund ay tolof tolof. Yéen kay gi di Source xi duñu xibaar naan ñu collectif taxawu ndonoy mag ñe, ñoom Serigne Modou Bara Dolly Mbacké, ñoom nag porte nañu plainte Ousseynou Seck, ñu gën koo xam ci Akhenaton. Akhenaton ma ngi woon ci réewum Sénégal, bu dee ñibbiwul ca diwaanu Paris la France. Journal bi nag nee na ñi nga xam ne ñooy jege ñaale Akhenaton, ñoom nag ñoo ngi sàkku ci collectif taxawu ndonoy mag yi ngir nag ñu daal di retirer plainte bi. Ñoom nag li ñu xamal jege ñaale Akhenaton yooyee, na Akhenaton jéggalu kilifa yi nga xam ne maanaam yëkkate na ay kàddu yoo xam ne kàddu yu ñaaw la jëmale ko ci xalif généraux yi, moo xam Serigne Mountakha la, moo xam xalif général des Tidianes. Yéen kay gi délibération xëy duñu xibaar naan ñu am na faux magistrat boo xam ne teg nañu ko loxo, ñu naan ko Omar Baro Thiam. Moom mii dafa doon mbubboo ne am magistrat la, di jaay ay liberté provisoire, di gis ay nit di leen wax na leen mën naa leen a jaay ay liberté provisoire lu toll ci 1 500 000, te la muy wax dara du ci dëgg. Jamono ji teg nañu ko loxo. Yéen kay gi di Rewmi Quotidien xëy duñu xibaar naan ñu Adama Fall mi nga xam ne ñoo ko doon toppee lu toll ci 70 000 francs ñibbi na faaleen lu toll ci 2 weer yum du tëdd la ñu ko daan, ndax dafa luubal 70 000 francs, dafa am ko ko jaawale ko ko yónnee. Moom Adama Fall nag daan na jéggalu, nee na bi mu jotee ci xaalis bi maanaam dafa lekk xaalis ba bi ñu koy fayeeku, nee na amutoon lu mu ko fayee. Journal bi de la xëy duñu xibaar naan ñu tuxkatu cigarette yi nañu bàyyi cigarette si, nañu bàyyi muqi bi, ndax cigarette si li muy rey ci réewum Sénégal jéggi na dayoo. At mu jot lu toll ci 4500 ci ay doomu réewum Sénégal yoo xam ne cigarette dina leen rey, te tey jii la xale yi gën a mën a muqi, tey jii la xale yi gën a mën a tux cigarette. Bu dee nag ci àdduna bi lu toll ci 5 million maanaam cigarette dina leen rey ci at mi ci àdduna bi. Waaye Laas yéene kay nee na en tout cas fii ci Sénégal daal 4500 ci ay doomu réewum Sénégal cigarette dina leen rey at mu jot, te tey jii la askan bi gën a mën a muqi, tey la ñu gën a mën a tux cigarette. Bàyyi leen cigarette si waay.
SICAP SA, société immobilière du Cap-Vert, ak Sénélec, société nationale d'électricité du Sénégal, ñoo leen doon may li ci yéenekaay.